Mooy dangay jàng ne sa sentiment, sa mbëggeel, ci ku mu nekk sëyal ak moom, topp ko, ci ku mu nekkul bu la leneen motiver ba nga dem ci. Ndax yëg-yëgu doomu aadama, lum nekk mu fekk ko ca, lum nekk te yëg-yëg nekku ca, mu génnee ko ca. Waxoon naa leen, ma ne leen mbëggeel dina def nga toll ak sa copain yenn moment, sëy taxul nga fàtte ko, di nga nekk sa biir néegi sëy di ko xalaat. Wax naa leen ko, rawatina copain boo xam ne da nga sekk ak moom A B C D ak lu mu mën a doon, kooku fàtte ko day jafe. Sëy sax taxul ngeen fàtte ko. Moo waral nga gis nit sëy yi bàyyi copain ci biir sëy, muy wax ak moom, wala mu tas delluwaat ci moom. Kon bu seen mbëggeel jeexagul ci nit, dem di bëggante keneen njuumte la. Bu sa mbëggeel jeexul ci nit, bëgg keneen njuumte la. Beneen njuumte tam ma gis yéen jigéen ñi ngeen koy def, ma di leen ko bàyyiloo xel, mooy nit daf lay gaañ ci sa xol. Nit daf lay gaañ sa xol, nga dem nekk ak keneen. Déedéet, taxut nga fàtte ki la gaañ, taxut lañ la gaañ wér. Nit boo bëggantee nga gaañu, danga war a faju ba wér. Lan moo lay faj? Temps. Du ay wax yu neex, du ay Yàlla mu ne, yonent bi mu ne muñal. Déedéet, loolu fajut gaañu mbëggeel, fajul gaañu miinante. Gaañu ci mbëggeel, temps moo koy faj. You need time to heal. You need time to heal. Temps boobu nag mën na jël un mois, mën na jël 5 ans, mën na jël forever. Nit mën na la gaañ ci mbëggeel, yow dootoo mës a wér ci àddina. C'est pas forcément ku gaañu ci mbëggeel rek da ngay wér, déedéet. Am na ñuy gaañu te du wér. Am na góom yoo xam ne bu la dalee la ñu dagg sa tànk. Mais ñun dañuy gaañu ba pare di nëbbu suñ bopp ne dañu gaañu. Danga naan man de fàtte naa ko, kii yow, kii doomaraam la, bàyyil ma kii yow.